Ibnu Abbas Abdullahi la tudd. Nee na kenn ci saxaaba yonante bi dafa sampoon xaymaam ci ab bàmmeel te xamutoon ne bàmmeel la. Ci lu ko bett mu dégg kañ suul ca bàmmeel ba muy jàng suratul mulk, tabaarakallazi biyadihil mulk, mu dégg mu jàng ko ba saar wa àgg. Mu ñëw wax ko yonante bi, yonante bi ne ko saar woowu day aare tey musale, muy musal waa joojee ci mbugalum bàmmeel. Asax di ne ni yonante bi tontoo ne saar woowu day aare tey musale, moo koy musal ci mbugalum bàmmeel moom waa jooja. Yonante bi kon dëggal na ne ab néew mën naa nekk ci bàmmeelam di jàng alquran, ndax bu mu ko nee dama dégg ka nekk ca bàmmeel ba di jàngu saaru mulki, néew ko loolu mënta am, waxu ko dara luy weddi ak mën a amam. Da koo dëggal kay ne ko lu ama am la, ba noppi nag waxaale ko njariñ la, ne ko saar woowu day aare di musale ci mbugalug bàmmeel. Ku ñuy wax Abu Hamid tam nekkoon gaskatu bàmmeel, nee na bisu ajjuma dama mas a dem ci armeel ya ci digg bëccëg. Armeel bu ma romb rek, mooy bàmmeel bu ma romb rek, dégg boroom di jàng alquran. Fekk na moom nag Abu Hamid moomu ku ñu doy loola, ku amoonu sàmm la, lu mu wax rek manes na caa jàpp. Net li boobu dane ku ñuy wax Xaasim Asiqti ne dañoo mas a gas ab armeel, dañ doon gasal ku faatu ab bàmmeel, far nag laalaale bàmmeelub keneen. Naka ma xool rek ca bàmmeel boobee gis ca góor goo xam ne mi ngi jublu xibla, sol teraxlaay bu wert, teg ab kaamil ci ab penkam di jàng nag alquran ci kaamil boobee. Ku ñu wax Abu Nadr daa bokkoon ci ñi daa gas ay bàmmeel, maanaam ku faatu mu gasal la bàmmeel, nekkan waa ju baax ju amuk sàmm. Moo nett li ne mas na may gasal kenn ab bàmmeel, far gas ba sar ba jàll ci armeelu keneen, maanaam bàmmeelu keneen. Ma xool rek seen ci biir armeel boobee waxambaane woo xam ne daal na kanam nga rafete ak na yére yam sol rafete ak na xet ga neexe, yéeme na. Mu toog feranklaayu
fab mbindum alquran teg ko ci kaw penkam, muy mbind mu wert mu rafet rafet, mu di ko jàng nag. Ba ma gisee nag mu ne ma waaw, bis penc dafa taxawa? Mu ne ko déedéet, bis penc di taxawut. Mu ne ma kon dellool ma donju suuf wi fa mu newoon, maanaam dellool ma sama bàmmeel bi na mu meloon. Nee na ma daal di koy delloowaat na mu meloon. Aliyaafihi yu am na nettali bu mu nettali ca Rawdatu Rayaaxiin, jële ko ci ñenn ci gaa yu baax yi. Kooka ne daa masa gasal ab armeel jenn waay ju bokkoon ci jaamukat yàlla yi. Ba mu ko tërale ci biir nag bay jekkal, ndekete am na bàmmeel bu sës ci bàmmeelu kooku muy suul. Bàmmeel boobee sës ca moom te caa mool bi ca daanoo jekki-jekki rek baras ci ku daanu. Nee ma xool nag gis ca bàmmeel boobee ak góor goo xam ne daal mi ngi toog ci biir bàmmeel bi, sol yére yu weex tàll di xotong xotong yi mel ne yu yees, teg ci penkam kaamil boo xam ne mbind mu wurus la, lépp wurus la, muy jàng alquran ci kaamil boobu. Mu daal yëkkati boppam xool ma ne ma waaw, bis penc daa taxawa? Dama ñaanal yërmande, laaj ma ne ma ndax bis penc daa taxaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma dellool ma moolu ban bi fa mu nekkoon.
Mooy mool ban bi jekki woon jekki rot ba mu séen ko moom mii la ko wax ne ko dellool ma ko fa mu nekkoon, dellu ko ñaanal ne ko yal na la Yàlla dollee jàmmal. Moom mi nett li mu ne ma daal delloowaat mool ban boobee fa mu nekkoon. Nga xam ne kon da doon gasal waaju baax rek, ndekete bàmmeel bi muy gas ba sës ca moom it waaju baax a ca nekk, ba sës ca moom nag ca la ab mool rote mu séen ci waaju baax jooju jàng alquran.